Ana soppay Rasulullahi? Yaa ayyuha alladina amanu sallu ala al muxtaar. Ñun ñëpp nañu àndandoo julli ci yonent bi.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Summa salaatu wasalaam ala asrafil mursalin seydina mawlana wa nabiyana Muhammad rasulillahi ibn Abdullah. Ñi ngi santaat Yàlla di julli ci sangu-sang yi seydina Muhammad ibn Abdullah, di amaan mbégte ak contentement dellu sewaat ak yéen seen émission Seral sa xol ci nabi. Xam naa namoon ngeen ko, waaye ñun ñoo leen ko gënoon namm, ñun ñi nga xam ne saa su ne ñu ngi toog di seral seen xol ci Seydina Muhammad, ndax nabi rek moo jara xol buy sedd. Waaye di nuyu képp nga xam ne rek yaa ngi toog di xaar sa émission Seral sa xol ci nabi, waaye di ma ko laaj saa su ne, maa ngi la ciy nuyu di la ziar, waaye di nuyu bépp soppe Seydina Muhammad. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar, waaye di ci jiital nuyoo bi suñu kilifa sëñ Moustapha, borom kër gi, sama sang bi. Yàlla na sa jàmm yàgg, yàgg sa njaboot gi yépp, incha allahu rabbi, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye di nuyu ñi nga xam ne rek ñu ngi toog di xaar seen émission Seral sa xol ci nabi. Ku ci mel ni Boussa Kandji, maa ngi koy nuyu di ko ziar, ndeysaan, moom saa su ne daf may laaj émission bi. Bu sa émission Seral sa xol ci nabi, nee naa spécial bi tey yow laa koy may, Boussa Kandji, yaag famille Kandjeen bi yépp, Yàlla na seen jàmm yàgg. Waaye duma ci fàtte ayu seen, maa ngi koy nuyu sama doom jooju Aysatu, di ko bégee lu bari, di ko ziyaara, di nuyu ki nga xam ne rek moo di Waali, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Képp nga xam ne rek yaa ngi toog doon xaar sa émission Seral sa xol ci nabi, nee naa bi may tijjee yow laa koy may, yaag famille beeg mbokk yépp. Waaye nag di wax rek ne ñun amuñu lu dul Seydina Muhammad, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo jara serale xol. Ba tax na ñu jël émission bi duppee ko ñu ànd seeg seen télévision Kifne TV, waaye nag ak ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci internet bi di ci seetaan, di ci bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, di wax ne émission bi ñoom laa koy may tey ji, di ci nuyu waa diaspora bi yëpp, di wax rek yal na Yàlla dolli jàmm, yal na Yàlla guddal fan yi, di wax rek nañ seetaan bi may teg daal di dellu sewaat ak yéen ci plateau bi, incha allahu rabbi ñu seetaan ko rek dellu sewaat.
Amanu sallu ala al muxtaar. Ñun ñëpp nañu àndandoo julli ci yonent bi. Wax leen allahumma salli ala man la tatanaha mafaqiruhu wa mazayaahu alladi ida takallama ru'iya ka nuuri yaxruju min bayni sanayaahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Man xam naa badar yaa fada.
Loxo ca kaw.
La ilaha illallah
Ya Rasul.
Gën a bëgg Rasulullah. Waaw leen. Asalaamu aleykum waa Sénégal ak waa diaspora bi. Ku sopp festival Salam, ku fi yoneen andi fi tasul mbaa nga sar xolle ba nu màggal Rasulullah. La ilaha illallah illallah. Waaw leen góor. Ndeysaan. Ana soppey Rasulullah, ana soppey Rasulullah, fu mu yendu gën fu mu fanaan moo. La ilaha illallah. Ustaz, barakallahu fiik. Wa jamaatul islamiyatul mutamassikatu bi tariqatil qadiriyya. Waaw leen góor. Li yow dong laa ko nangul, yaa ma gënal sama yaay. Ana soppey Rasulullah? Yaa ma gënal sama baay. Ana soppey yonent bi? Yaa ma gënal soxna ki doom. Ana soppey Rasulullah? Yaa ma gënal bépp bànneex ci àddina. Ana soppey Seyduna Muhammad? Yaa ma gënal sama sëriñ. La ilaha illallah illallah. Waaw leen góor. Ana soppey Seyduna Muhammad? Sénégal, waasal bi def leen nii, waasal bi def leen nii. Damay laaj, xanaa yonent da leen koo jaralul? Ku ko yonent jaral defal nii. Mbooloo mi déglu leen, déglu leen bu baax a baax.
Noo séddoo ku baax xanaa dégguloo wuldu buuna maam doon nay Cheikh Al Khalifa ne Sëriñ Mamad Buuna Kunta nee na bismillahi xaaliqina man yaqool kun fa yakun. Tey la gàmmu kuy wuta xam topp sil te déglu ci man insha al jalil rabbuna. Tey ma way rasulu ma gën Ahmadul Amin ma ni cey doomu Abdalaay ma woon aw niram amul bésu tey mësta am ci bis yi fi woon Mustafa ne leen champion Yàlla moo ko tànn mu gën kullu mursalin fi tasul gëm rasul mu rammu la kon moo di muntaka taqiyun senn mësta laal ci lu bon daa rafet te tey bari jom cey rasulullaay ma woon mooy rasulu moo reyu feet dandi geer ko nuy wutama la ilaha illallah.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, saahibul taaji, saahibul darajati, njool màkk, njool Medina, sunu soppey wasila ba El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom. Moom xolam lépp Seydina Mohamed la, ba tax na li may wax saa su ne rek, nee naa li ñu taataan ci Seydina Mohamed yépp sunu sang boobu lañ ko jëlee, muy Mouhamadou Moustapha Ngom Mahdila al Muntazar. Di wax rek ne saa su ne nii lay demee seen émission Seral sa xol ci Nabi. Dañ ciy fës kenn bégal képp nga xam ne rek yaa ngi safoo di nooyee Seydina Mohamed, ndax moom rek moo jara nooyee, moo jara bégee, moo jara sopp, sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du moom. Waaye nag bi may tegaat rek dama ciy nuyu ñi nga xam ne rek ñooy waa Yaakaar Ngom. Macha allah, ñoom it saa su ne dañ may laaj émission bi, di ci jiital nuyoo bi sama sëriñ, sama séeri, macha allah, sama xarit, sama lépp, macha allah, muy Modou Makhtar Ngom. Waa Yaakaar bi nag yaay seen kilifa foofu ci li nga xam ne moo di liggéey bu am solo boobu ngeen di def. Yal na Yàlla gëral, gën leen yokku kàttan, waaye gën leen wéral si barke Seydina Mohamed. Waaye di ci nuyu ki nga xam ne rek moo di Omar Sène jëwriñ, maa ngi koy béggee lu bari. Du ma ci fàtte sëñ Silla Amadou Seck, maa ngi koy nuyu. Di ci nuyu ñëpp, Moustapha Seck, Moustapha Sall maa ngi ko ciy nuyu, ak ki nga xam ne moo di Moustapha Faye. Nee naa Yaakaar Ngom bi bu ma limee ku ci mel ni Makhtar Ngom rek, sama sëriñ boobu, mel na ni lim naa ñëpp ba ci jigéen ñi, bàyyi ma ci kenn. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen wax ne bi may tegaat ñoom laa koy may, ñi nga xam ne ñoo di waa Yaakaar Ngom. Nee naa leen émission bi nam woon ngeen ko, waaye moom moo leen rawoon lu bëree bëri. Li may bi may teg nag, Serif Mamadou Ngom moo ci tagg ki nga xam ne moo di Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon ndaw, waaye ndaw loo xam ne dafa engagé wu ci yonente bi, te loolu rek mooy wareefam, ndax kuñ ne sëtu Mamadou Moustapha Ngom nga, loolu rek mooy sa wareef. Ngom dem ba Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay, yu gën a wéral baat bi, yokkul lépp, macha allah, la fa la cet. Bi may teg nag nañ ko seetaan ndoo ak waa Yaakaar Ngom, incha allahu rabbi ñu dellu siwaat ak yéen ci plateau bi.
Wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad sunu sang bi, yàlla nañu Yàlla gën di dimbali ñuy julli ci moom, ndax nee nañ képp kuy julli ci Seydina Muhammad dangay laab, sa xol day laab. Macha Allah, yàlla ñu Yàlla dimbali ñu gën di julli ci moom, surtout ñu jigéen ñi, ndax day defar xol waaye day defar nit, day yokk leer ak taar. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali Seydina Muhammad sunu sang bi, saayibul taaji, saayibul darajati, njool màkk, njool ba Medina, ki nga xam ne mooy jaasi Yàlla ji, ki nga xam ne mooy leeru Yàlla ji, ki nga xam ne mooy buntu àjjana, ki nga xam ne mooy caabi àjjana. Kon Seydina Muhammad kaamil la, mooy lépp. Yàlla nañ ko Yàlla gën a yàlla nañu Yàlla gën a dimbali ñu gën koo bëgg ci sunu xol ci barke nabi moom mi nga xam ne moom la ñuy seralee sunu xol yi. Bu ànd ak émission bi nga xam ne waa Kifne Télévision ñoom ñoo koy def saa su ne sax àjjuma, muy seral sa xol ci nabi. Nee naa Seydina Muhammad rek moo jara seral sa xol. Waaye nag bii damay dem ba fi nga xam ne rek moo di Tiwaawoon Pël, Apix Tiwaawoon Pël, fekk fa ki nga xam ne rek moo di soxna Fatma Rasoul, madame Ngom. Maa ngi koy nuyu di ko ziyaara, ndax moom nag léppam Seydina Muhammad la. Ndeysaan, daf may woo sax di ma laaj émission bi. Fatma Rasoul, maa ngi lay nuyu di la ziyaar. Nee naa la émission bi may def tey, képp ku nga xam ne rek dangay bég di béggee ci Seydina Muhammad, moom laa koy may, ndax gis naa ne ndeysaan yaa ngi bokk ci fondation bu rëy nga tuddee ko fondation Kër Rasoul. Waaye di ci nuyu waa fondation Kër Rasoul yëpp, di ci jiital ki nga xam ne mooy sunu jiit, muy Mouhamed Abdallah Thiam. Ku ne xam ne moom tamit ne ci Seydina Muhammad rek lay dox, sallallahu alayhi wa sallam. Di ko nuyu fépp fondation Kër Rasoul nekk ci Sénégal rek, maa ngi la ciy nuyu di la ziyaara. Waaye di wax soxna Fatma Rasoul, yow laa jiital ci bi nga xam ne moom laay may tey jii ci seral sa xol ci Seydina Muhammad bi. Ki nga xam ne nag moo ko taggee Seydina Muhammad, dama leen di bàyyi rek ñu seetaan ko, daal di dellu sewaat ak yéen ci plateau bi. Soxna Fatma yaaka moom ak waa fondation Kër Rasoul yëpp, nee naa émission bi dafa yelloo li nga xam ne moo di turu fondation Kër Rasoul, ndax nabi rek moo jara fondé, waaye rek moom dong moo jara bëgg, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla gën a dimbali ñu gën koo bëgg. Dañ koy seetaan rek, incha Allah, daal dellu sewaat ak yéen ci émission bi.
Bina la sarafa.
Bu guddi gi xaaje ba ñëpp di nelaw, ñun ñuy fanaane way Rasulallah. Moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw, moo tax ngeen di joxe seeni alal. Awa mbaam sama xarit.
Mami Sisi Bani Aydara Sidina Muhammad.
Allah Allah.
Ana ki fi gën a bëgg Rasulallah, jógal taxaw, sallallahu alayhi wa sallam. Na ñëpp jóg taxaw ñu màggal Seydina Muhammad. Sama yaay ndey mbuub soppe na bi. Bu guddi gi xaaje ba ñëpp di nelaw, ñu ni fanaane way Rasulallah. Bu guddi gi xaaje ba ñëpp di nelaw, ñu ni fanaane way Rasulallah. Moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw, moo tax ngeen di joxe seeni alal. Gerte fu ñu dem ñun ñi ñu nuy dalal. Amana Rasulillah moo nu teral. Ana ki fi gën a bëgg Rasulallah, loxo ca kaw, waaw waaw. Yonent Yàlla Daawuda, borom baat bu neex ba, Da yaa bëgg Seydina Muhammad. Waaye baabo baabo Bamba yaa bëgg Rasulillah, loxo ca kaw. Bu guddi gi xaaje ba ñépp di nelaw, ñu ni fanaane way Rasulallah. Bu guddi gi xaaje ba ñépp di nelaw, ñu ni fanaane way Rasulallah. Moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw, moo tax ngeen di joxe seeni alal. Gerte fu ñu dem ñun ñi ñu ne dalal amana Rasulillah moo nu teral. Ana ki fi gën a bëgg Rasulillah, loxo ca kaw, waaw waaw.
Nii lay demee saa su ne seen émission Seral sa xol ci nabi. Dam bii nag dama ci nuyu ñi nga xam ne mooy nabiyeen yi, di ci jiital sunu mag yooyu, ku ci mel ni Adja Ndar, maa ngi koy nuyu, Jaara Njaay, Lala Seck. Nee naa mënuma lim waa nabiyeen yépp, waaye dama ciy cité ay tur yépp, ku ci mel ni Mbaaca Rasul moom saa su ne moom it mu ñuy suivre di ñu topp, même bu émission Seral sa xol ci nabi amul sax, mu ñuy nemmeeku ci fépp nga xam ne rek waa Kifne ñu ngi ciy liggéey. Maa ngi koy nuyu di ko ziyaara, waaye di nuyu sama mag ji Ndey Asu Siise. Yàlla na Yàlla dimbali la foofu nga nekk, Yàlla dimbali la ba li nga fa uti Yàlla matale ko ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu ñëpp, di leen ziyaare waa nabiyeen yëpp. Nee naa sama mag yooyu bu ma liggéey du ma matal. Xarjata Fay maa ngi koy nuyu. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziyaar. Asu boobu maa ngi lay béggee lu bëree bëri, di béggee ñëpp, di leen ziyaar. Nee naa ku déggul sa tur rek, émission bii di ñëw yow yaa ko moom, waa nabiyeen. Waaye li may wax saa su ne, dama naan lu neex du doy, dañ koy dog ba beneen yoon incha allahu rabbi. Di ñaanal nit ñi, Yàlla ñu Yàlla yóbbu ci tabaski ji, ci tabaski si ak jàmm, waaye Yàlla yombal suñu borom kër yi xar yi ci barke Seydina Mohamed, yombal leen yëre yi, yombal leen lépp, may ñu kàttan ak wér ak wérle ba ñu àggali suñu yéene ci bés boobu nga xam ne mooy tabaski bi, doon feet bu mag ci ñi nga xam ne ñoo di julliti. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Waaye nag lépp ci waay di def rek, Yàlla nga ko man. Kenn bu mu ci def loo xam ne rek bu subaa boo xëyee day indi ci yow coono. Lépp lu ci nit am rek, na nga xam ne lii la Yàlla dogal, ndax at bu ne ak la cay xew. Waaye Yàlla na Yàlla yombalal ñu lépp loo xam ne rek mébét nañ ko ci bésu tabaski boobu, mu nekk suñu feet bu mag a mag ci bés boobu. Sala di wax rek ne damay tàggatoo ak yéen, di wax rek maa ngi nuyu ki nga xam ne moo di Alsaan, maa ngi koy bégg lu bari, waale seen may mun a seen duma leen fàtte. Di nuyu képp nga xam ne rek yaa ngi toog di seetaan sa émission Seral sa xol ci nabi, maa ngi lay nuyu di la ziar, ak képp nga xam ne rek yaa ngi ci diaspora bi, nekk ak nga xam ne rek soppay Seydina Mohamed nga, maa ngi la ciy nuyu di la ziar. Mbokk yi, fii la ñuy tàggatoo ak yéen ba àjjuma bi di ñëw incha allahu rabbi. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu ci seen beneen émission Seral sa xol ci nabi.
Ana soppay rasulullahi? Yaa ayyuha alladina amanu sallu ala almuxtaar. Ñun ñëpp nañu àndandoo julli ci yonent bi.